Jëf mbokku internet waa Kewoulo, mbokku internet Actubuzz TV, People 24, ñu amati li nga xamante mooy mbégte, contentement baax a baax. Ñu amati mbégte ñëwaat biir jàmm gën, mais ñëwaat li nga xamante ne mooy kër Liss Ndiago. Ci seen démb li nga xamante ne mooy voyage bi mu defoon, ñu dem def Espagne, jóge foofu def Paris. Ñu nekkoon tamit Liss bokk ci xale yi nga xamante ne bokk ci ñu am ci raaya yi, jël ci nga xamante bu ci mel ne ceinture ak ay médailles et cetera. Mu nekk démb boot drapeau tamit dëkk bi, mais yëpp tamit li gën a am solo mooy drapeau Sénégal. Jàmm gën yëpp ne woon ci ginnaawam. Démb bi muy ñëw, gis ngeen li nga xamante ne mooy démb ko waa dëkkam teertoo, wane ko ne dañoo namoon li nga xamante mooy Liss, mais jàmbaar la, dem na def yëfi jàmbaar. Noonu lañu def tamit Badou di jàllale tout le temps li nga xam ne mooy garabu kattan yi rek ak impuissance sexuelle yi nga xam ne ñu koy jaay ci àdduna bi, ay garabu ndoxum siti yi, garabu ndoxum hémorroïde yi. Ah, képp ku am jafe-jafe li nga xamante mooy ci hémorroïde, impuissance sexuelle, ci côté ndoxum siti, góor gi gaaw a daanu, nag ñu woo 77 745 32 31, 77 745 32 31. Ada Fass ba léegi bàyyi wut de, wax jaa ngi gën a tàng di gën a métti. Maa ngi leen di doom day.
Waaw, ñu ngi lay fay abo lay fay boome Ada gaan daa mënul communiquer rek. Waaw, bu mënoon communiquer, bu nekkoon naan tey nii moom rambax rambax quoi, léppam rambax rambax la. Waaw, tey Sénégal fii nii benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Yaa ngi dégg, lii foo kese la, sport kese la. Waaw, bu jeexee jeex na daal. Gis nañ fi Liss Pokola moo gënoon tàng foofu.
Dëgg la, te daa jeex.
Waaw, te daa jeex. Gis nañ fi Balla Gaye Modou Lo moo gënoon tàng foofu te daa jeex. Yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen am na fi. Yaa ngi dégg. Mais Ada Fass moom communication ak staffam xaw ma dañ ko ragal, xaw ma mënuñu ko wax dëgg quoi. Dañuy wax ni entre nous pour làmb gën a développé. Waaw, Ada Fass defaraatal sa communication quoi. Waaw, suñu adversaire nga de, mais defaraatal sa communication.
Defar toogaay bi.
Waaw, démb émission bi nga def noonu da nga see jàll kaañ quoi. Nice. Ay wax ay lii foo kese la, làmb la, bu jeexee jeex na. Ay wax naan ay rey ak yooyu noonu amu si. Ñun ñoo ngi nii, Liss Ndiago la, ñun ay jullit lañ. Te ñun Liss lu mu ñu jaral moom jullit boobu noonu jaraluñu ko la moo tax.
Dëgg la.
Dëggu bi.
Dëgg la.
Taxaw dëgër. Barki alxuraan.
Dëgg la.
Noonu la demee nag. Te Liss moom lu ko fitam may, dëgg lu ma lu mu xool nii fitam du ko xañ.
Dëgg la.
Liss lu mu xool fitam du ko xañ.
Dëgg la.
Bëre roi des arènes laa wax de, roi des arènes Liss bëre ko moo tee andiwu ko jàmm gën. Barki alxuraan. Pour ma gàttal wax ji quoi. Gàtt gàtt laa la wax, bëre roi des arènes Liss bëre ko moo tee andiwul fii roi bi. Kon nga xam ñun xam nañ Liss mooy kan, xam nañ Liss lu mu coupable ak lu nekk si moom.
Dëgg la.
Bokkul sax ak booy yi nii nga xam ne dañuy nekk si appartement yi di loloog di def seeni business. Di iriwoo yi, di dàmpalu, di forotewu. Barki alxuraan, di jël ay ngóore keng ak ay affaire yooyu noonu, ñun nekkuñu si yooyu de. Bi taxaw dëgër la. Njaago bi taxaw dëgër la de, yomb naa tëkku nag. Bu taxawee nii sol yéreem nii nga ni kii dara nekkul si moom, amul état, mais góor gu dëgër la, taxaw dëgër a ngi noonu. Bu la góos bi dalee Ada Fass, bu la góos bi dalee pël baa ngi nii de, gis nga ko borom jaasi ji, ma xiij ma xaaj ma xëjërale. Boo buggee rek yaay wax ay waxu rey nag, yaa ngi woo si violence. Na nga def ndànk rek. Pikine la de, du Fass du town.
Jàmm gën la ko sekkal.
Waaw, jàmm gën nga ko sekkal, barki alxuraan.
Waaw, ba léegi mu ngi leen woo ci violence de.
Ba léegi yaa ñuy woo si violence nag, te pël yaa ngi nii toog, ma xiij ma xaaj ma xëjërale. Barki alxuraanu karim, ndànk rek gaan. Billaay ñu ànd si yow, si ànd ak yow, bëreeg yow ndànk daal la.
Mais noo déggee waa xam ji su ma Liss daane ma rey sama bopp ci stade bi?
Waaw, loolu mooy moom mooy boobaa buy ñëw foofu noonu, buy ñëw stade, ah, na àndaale foofu noonu ay kii nii, ay perkaalam, àndaale bàmmeel, xam nga, àndaale ay peel pour buñ ko daanee pare ñu sangee ko foofu noonu si douze stade yi foofu noonu.
Waaw.
Ñu suul ko foofu, ñu gasal ko foofu bàmmeel, ñu am nañ gaskat ak lépp, ñu mën a àndaale peel, àndaale ko perkaal, ndax xam nañ ni day dee quoi. Waaw, tey ngay dee moom taxut a biddanti. Ada Fass, tey ngay dee taxut a biddanti de, bu ko yàqamti da ngay dee, bul nekk sax di rey sa bopp naan da ngay dee. Yow xam nga ne da ngay dee, yow xam nga ne avance Ndiago bi daa tàng, Ndiago bi daa tàng de. Espagne gis nga lu mu fa def.
Waaw.
Bu dee simple ngay woote, bu dee da ngaa yaakaar da nga kaa dàq bëre, gis nga lu mu def Espagne, ñu la ëpp doole gën la dàq bëre la Liss jàpp toroxal leen. Est-ce que yaa ngi may dégg? Ah, nga ñëwaat Sénégal fii nii. Lac Rose sa idole la jàpp fooyee ko, dóor ko mu wàcc.
Ay, parce que Ada Fass Lac Rose moo nekkoon.
Waaw, mooy idolem. Yow Lac Rose moom town. Lac Rose moom town.
Dëgg la.
Voilà.
Dëgg la de.
Mais tey nag damaa yeewoo naqar quoi.
Ban naqar la?
Sama téléphone lañ sàcc.
Non.
Barki alxuraan, te sama gaale lañ ko sàccee. Billaay wallaay taala, affaire bi ma métti war na alxuraanu karim.
Lii nii damaa bëgg nga dugal ko quoi.
Dama koy dugal.
Maanaam vol de confiance yi dañuy yàq famille. Man tey sama xeex suñu waa kër, xeex foofu noonu, instant ñu bëri dañuy jàpp ne man nit ku bon la wala naam sax, mais lu ma naqari quoi sama téléphone bi. Te instant yi nii daa am ku ma si envoyé xaalis, sàcc nañ téléphone bi, te kooku kaaw la nekk, mun na jàpp ni man lu ma ko waroon missionnaire si xaalis bi nekk ma si, mu ngi may woo jotuma. Loolu lu ma métti la.
Dëgg la.
Mais Abu Ada Fass moom.
Ada Dakar.
Ada Ndakaaru moom.
Ada waxal ak Ada lay dégg de.
Ada Ndakaaru yow laay waxal.
Ada Dakar, Ada borom fukki.
Bu la njaago bi jàppee nga xam ne billaay, bu la njaago bi jàppee rek ci tàq Ada Fass wóor na alxuraanu karim.
Ada ne mooy borom Ne mooy rabu Ndakaaru.
Yow taxawal rek. Déggoo la ma la njaago bi une minute la lay may wala une seconde. Man combat moom njaago comme moom affaire rey la si wax, moom bu ñëwee bu mu jàppante ngir Yàlla yenente bi na jàpp na ñëw xeex ak njaago bi. Bu Ada Fass sax moo ñëwul Liss Ndiago si boppam, wax ji moo fi nekk nii rek.
Liss ne ko danga maa fan.
Fan si Liss Ndiago la kay. Ah yow gisoo loolu? Da ngaa mos a gis Liss fu mu fekk ja Ada Fass?
Non non.
Ada Fass yéen nga image yi nga gis kan moo fekk sa mborom ñoom ñaar?
Waaw li Ada de moo ñëw.
Waaw.
Ba keroog ba ñëwee sa fële.
Waaw, fépp fuñ mus a daje nag Liss du mus a fekk moromu góoram. Ma xamal la ko tey. Pokola Liss da koo fekk ji.
Déedéet.
Ah Daa fekk ji Ada Fass.
Déedéet. Déedéet.
Liss làmb ji amul kum si bàyyi xel, du booy nit.
Ah nee na du ma seen booy de.
Du booy kenn.
Maay patron booy yi.
Waaw mooy DG booy yi. Waaw man tamit maay DG kon Ndiago fii nii.
Mais démb noonu gisee arrivé Liss bi ñëw bi démb?
Ah
Li ñëw démb Liss bi noo ko gisee démb?
Ñëw dem Liss bi.
Waaw,
waaw dara ñun gisoo ñun ñoo woon aéroport lañ dem boo yëpp bàyyi seen yite ñi taal seen engin moo leen waral jàmm gën deret moo leen sonal.
Si.
Barki alxuraan.
Dëgg la.
Ñëpp gaan bàyyi seen yite gaan dem teeru ji Liss.
Ndeysaan.
Loolu Sénégal sax Sénégal ñëpp a waroon génn ndax booy bi Sénégal la sigil.
Dëgg la.
Barki alxuraanu karim. Sénégal la sigil.
Dëgg la.
Lii nii ndamu Sénégal la, du ndamu jàmm gën daal.
Dëgg la.
Liss Ndiago, Liss Ndiago kon Ndiago la woon.
Waaw.
Ah Dem ba nekk Liss Ndiago jàmm gën.
Liss Ndiago àdduna.
Dem ba nekk Liss Ndiago Sénégal. Instant yi àdduna ñoo koy bégee.
Dëgg la.
Waaw kon Liss Ndiago daal ñun mënatuñ koo fay, ñun luñ bëggoon defal nañu ko quoi.
Ndeysaan.
Mais instant yi la moo si des. Mu dóoral ñu Ada Fass. Maanaam Ada Fass bëgguma mu koy jàpp di ko di bëreeg moom di jàpp ay ngeem. Xam nga laa bëgg.
Am aada lan la aada yéen a aada lan la.
Ada Fass déggoo ma, bëgguma Liss di ko jàppanteeg moom di bëree.
Waaw kay.
Bëgguma mu mbabat ak moom contact laa bëgg si làmb jooju noonu. Na zookay na zookay déggoo ma la zookay yi teg seen weccet nañ ñëw. Barki alxuraanu karim gone ñu nekk fii nii laa wax ñaari féférli yi gaare. Wër na alxuraan booy teg foofu noonu nañ ñëw. Billaay wallaay taalaay pare nañ caabi yaa ngi nii ñun nice. Wër na Serigne Bamba. Billaahi Ndiago bi rek la ñuy topp de Liss Ndiago seul ñu dem. Barki alxuraan. Kende kaay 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 si émission bi. Kaay jëlal booy ñu waxaale. Waaw ñu waxaale si combat Laurent bi nag. Laurent yàlla na ko yàlla may ndam gaan. 4 avril.
Ba léegi yéen ngi Ndakaaru de.
Waaw.
Ba léegi yéen ngi Ndakaaru toog de.
Fa lañ jóge woon.
Waaw dugal Ndakaaru.
Fa lañ jóge woon nii dóor mu daanu ah.
Yéen ngi Ndakaaru.
Fa lañ jóge woon dóor mu daanu. Ci gëri caacoo tamit ci gëri caacoo dañ koy dóor mu daanu. Loolu bindal.
Ah Badou bindal tee.
Bindal tee Abou Sefa.
Ndakaaru ngeen jóge woon de bii paas.
Waaw comme noonu tamit lay demee waat nii rek comme noonu noonu noonu. Barki alxuraan.
Yéen a ko lëmbe.
Ada Fass daa am lu mu wax quoi.
Waaw.
Damaa bëgg nga delluwaatal ma si. Nee
na bu leen ko daane mu rey ba mu ci stade bi.
Bu waxee loolu moo ngi yàq tubéy ba mu fees dell. Na dem géej.
Ah
Bu waxee loolu moo ngi yàq tubéy ba mu fees dell na dem géej laxatu. Xeeñ na fi yëpp kay. Jaama gën bi yëpp xeeñ na. Foofu dagg na de billaay.
Ada Fass bu waxee
Ada Fass du dossier. Avance Liss xiiru fas ko wet laayoo xuur fas yi. Day daw rek.
Dëgg la de. Am na problème kon de.
Ada Fass.
Li séeréer bi xam jogo problème de.
Ada Fass min ka wonaani problème beaucoup billaay. Min ka jàppee rek cin tàq loxo dar gémmiñ mu dégg daal muñal.
La ilaha illallah.
Fii jàmm gën bi la de mafia tàng ñaam mooy diriger fépp.
Dëgër baa ngi nii de.
Billaay.
Billaay wallaay.
Njaawo bu dof bi alka alkay.
Waaw.
Dëmm yi nooxóor yi ñëppay génn.
La ilaha illallah.
Billaay.
Bi passé dëmm yi ngeen génne bii ban mooy génn?
Bii jinne mun dëmm. Jinne moo mun dëmm.
Jinne yi ñooy ñëw.
Xam nga dëmm du lekk moromu dëmmam.
Déedéet.
Te jinne day jommalaate quoi.
Musoo kaa gis. Waaw jinne day jommalaate, rab day jommalaate, rab bee ñëw bii di ñëw. Rab baa ngi nii njaago bi. Noonu la demee nag.
Moi je suis Diamaguenien. Y a pas pikinien, y a pas français. Jaayuñu puub, jaayuñu mayonnaise. Rang si Diamaguène bi la. Day zembe rek lépp. Ñu Diamaguène moo ñu ñor. Diamaguène kese.
Muusu jàmm gën bu doon bëre day yóbbu stade lu ko neex. Billaahi day daw rek.
Jaajëf.